Ndeysaan, gars yi di ko jaawaleeg bal. Ma ne ko non, du bal, du bal de, lacrymogène bu tàng la rek, mais du bal. Journaliste yi tamit yàkkamtee duul ba yàq seen tànk. Ay ndànk ndànk rek, méttiwul, dee leen maslaa. Sénégal dëkku teraanga la. Waaw, police yi, ngir Yàlla ak yonent bi, maslaa leen ak jeunesse bi. Jeunesse bi, yéen tamit ngeen yaru. Xam nga lan mooy problème mu jeunesse bi? Dafa am ñu réew, ay toju station, ay taali, loolu lay faj. Ñetti nit ñoo ciy manifester, ñu katt seen day. Léegi ñu si des ñëpp dellu kër ga. Manifestant Sénégal du dem fenn. Sénégal, 10 personnes bu nu génnoon, police yi génn Dakar ci ndey yi trois rek, ñi si des ñëpp daw, dootoo gisati ko manifester. Kon loolu fajul dara. Yàqate station tey, guddi nga fanaani sa kër. Looy toji station, looy yàq ay pneu, loolu fajul affaire bi de. Li ngeen di def nii, loolu du manifester de. Loolu mënut a fas dara. Te yow ay ngeen mën ngeen a manifester. Macky Sall, xam ngeen fi mu dëkk, loo leen di xaar pour dem fa? Assemblée nationale, xam ngeen ko. Yooyu ñu manifester, monument de Renaissance, bu ngeen doxaan noonu ndey ba monument bi daal, très bien, ay jàmbaar ngeen. Kër Macky Sall da ngeen fa, xam ngeen fi mu dëkk, xam ngeen fi Macky dëkk. Waaw, bu ngeen rajaxee foofu, waaw, ay jàmbaar ngeen. Assemblée nationale, xam ngeen fa mu nekk, dugg leen ci biir, toj leen vitre ya, ay jàmbaar ngeen. Waaye station Total, taali pneu, sànni kii, loolu lan lay faj? Lan lay faj loolu? Dama leen di laaj léegi, lan lay faj? Lan taal pneu lu muy faj? Taal pneu, yow bu fekkee yow mi ko taal sax, sa maam daa am asma, da ngay day dee. Man ngaa rey sa maam te doo ko yëg. Xam pneu dafa foor. Bu dee seen kër ñëpp dugg yi ñu dëkk seen kër danoo am asma wa feebaru boo xam ne ñu noyyi problème la. Nga def fa nday ay bu saxaar gi ñëwee ci biir, rey leen ñoom ñëpp. Nga dem manifester, ñëw ñu ne la sa maam dee, lu ko rey du pneu. Looy wax? Looy wax? Nga manifester ba ñëw ñu ne la sa maam dee, day gën naa la. Waa lu war a rey sama maam? Xetu pneu yaa ko taal de. Mënta noyyi, pneu rek ko rey. Gars yi, damaa bëgg ñu xam ne affaire bi ni ngeen koy defee manifestation bi du loolu. Affaire bi am na beneen moto bu ngeen koy doxalee lu bokkut ak loolu. Man nag politique bi bëgguma sori, parce que man du samay affaire, man sama domaine du politique. Mais nag comme que yéen ay lu ngeen war a wax ba tey ma dagg samay tem. Yaa ngi dégg? Gis nga instant bi moom, police yi moom, xam ngeen ni ñuy doxalee, kenn du leen ko wax. Am na lu mu war a wax ak lu mu war a nekk ci xelam, mu war koo génnee. Dinaa leen jël yéen ñëpp, ngeen taal seen lamp jàkkaarloo. Ngeen wax ak Macky Sall, ngeen wax ak seen Macky Sall. Soo leen di wax, ngeen wax ak Sonko, mais mooy lamp am non bu ma dugal. Kon bu làqatu di saaga wala ngay làqatu di xas kenn, damay wax samay règlement rek. Fekkee da ngay bañ ku la dugal wala dara, amul làqatu di saaga wala làqatu di topp ci ginnaaw dara bi naan Macky Sall na réew mi nangam nangam, réew mi nangam nangam, danoo yeb nangam nangam. Am na ñuy di saaga, mën ngeen ne saaga, am ngeen kanam, yéen a ngi feeñ. Du leen ngeen saaga, dugg leen ngeen feeñal seen kanam, ngeen saaga. Lu affaire yi yomb na de. Bëgg ngeen a saaga, dugg leen ngeen saaga. Am na lu leen métti, du leen ngeen faj ko, amul problème. Télé baa ngi fi, fii moom télé baa ngi fi moom, amul benn problème. Mais laqatu bi lay bañ, laqatu bi rek laay bañ. Waaw, ok. Lii nag gars yi, nan jël gars yi ñu xool ba am na lu ni sànni. Amul problème, mi xoolal li may waxati, daa am loo bëggoon a wax. Xoolal li may waxtee ngi nii. Amu leen fit, amu leen fit. Looloo tax man Sénégalais yi gëm ma, parce que man rek man ay taxaw wax lu ma neex, ñu dugal ko ndeyam ci site yi, dugal ko ci YouTube bi, dugal ko fi. Xoolal li may wax, Maay taxaw, bu ma waree saaga saaga, su ma waree wax ci lëf wax ci lëf, su ma waree indi data indi data, bu dee koy ma indi ko. Lu may wax ci digg bi lay jaar. Man kese li ma lay wax a ngi nii. Lii laa doon wax léegi, ñëw na benn ngi nii benn. Lii laa doon wax lii, amu leen fit, mënu leen maa toppandoo, amu leen fit. Taali puna ngeen man te taali puna baaxul, saar gu metti. Yàqal ngeen ma sama kaawu lëf, ndax man xam naa ne kaa bi du ngeen ci wax. Man loolu leer na ma. Lii laa doon wax, gis nga benn point ngi nii ci li ma doon wax benn. Lii laa doon wax, yàqal ngeen ma sama programme mu tey, yéen a ko yàq. Ndax bu ma wax leen lu ci actualité tey bii, yéen a ko yàq. Sama programme du woon lii, sama programme du woon lii de. Lii laa doon wax man, lii laa doon wax. Ok, ñu dem, nan avancé. Daa am loo bëgg a wax?
Waaw.
Waaw, mën ngaa taal lampe bi?
Non, mënu ma ko taal de.
Ok, kon buddil.
Lëfal nday.
Waaw, ok, merci. Ma ne ko merci. Xoolal, lii laa doon wax, yàq ngeen sama programme. Ma ne ko buddil mu saaga ma ndey. Kan moom gën a ñaaw làmmiñ amul. Sama il faut ngeen dëgg. Man li ma ñi ko ñeme bëriwul. Il faut ngeen dëgg. Li ma man li ma ñeme, ñi ko ñeme ci muy jël vidéo yi di ko la vidéo kat ci en bi ba indil leen ki ko def mu te mën a tunda affaire yi moom bokkul de. Da ngaa war a wax waaw la bi mënuma ko taal. Ñu rey ñi daa yonent bi. Bu leen ñu rey.
Nke xiif tax manko nke xiif. Kuma no.
Allo, daa am looy wax?
Waaw.
Taal lamp bi, taal lamp bi bu dee daa am looy wax.
Xaaral, xaaral.
Ngir Yàlla ak yonent bi, wala boog ñu arrêté direct bi. Moo leen fit. Man xam nga lan moo ma metti? Li ma metti mooy sama programme bi ma yàq, ñëw di wax ci Sénégal ak xam naa ne du ngeen dugg ba taal seen lamp wax ci, ndax xam naa ne ñi war a wax a Macky Sall na. Man da ñeme naa taxaw wax a Macky Sall ba neexee, man maa ko bëggul.
Quoi. Waaw.
Da ngay jaar
Macky Sall kay.